Sëriñ Omar Diop radiallahu taala anhu, bi mu ñëwee ci Sëriñ Tuba xaadalahu lax maxtalahu ca Mbàkke Kajoor, dane ko: "Noo tudd?" Mu ne ko: "Njuga Xari." Sëriñ bi ne ko: "Omar Ibnu Xattaab." Mu ne ko: "Fa Seydina Omar radiallahu taala anhu fekkoon limub saxaaba ya radiallahu taala anhum ba muy jébbalu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fi nga ma fekk." Lim boobu it nag am na ñu koy wax ci Cheikh Ibrahima Fall, muy fekk mu am 39, mu mottali ko muy 40. Sidna Omar yu ñëw ci lislaam daf ko mottali muy 40, ñu ko sëriñ bi waxee ci xasida ga. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmatalahu bi muy yewi Sëriñ Omar Diop radiyallahu taala anhu, kaamilub alquran la ko jox, ne ko: "Dellool njàmbur, jàpp fa sang njàmbur, loo gisul ci alquran ak sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu ko àtte woo." Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmatalahu nee na mbindum Sëriñ Mbakke Kandi Busa jërul topp ndax dana wér lool. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laxmatalahu nee na boromam xamal na ko ne lu Sëriñ Mbakke Kandi rendiwul xaraam na ci yow. Siiw na. Lii nag xëy na ci mujjug sëriñ bi ci saaxir lay doon, wallaahu aalam. Am na néeg boo xam ne Sëriñ Tuubaa xaadalahu lax maxtaara lahu daana wax: "Ku dul Ibra Faal ak sëñ Masamba Kandi mayuma ko mu fekk ma fa", radiyallahu taala anhum. Sëriñ Tuubaa xaadalahu lax maxtaara lahu mas naa wax Sëriñ Mbàkke Jaxate radiyallahu taala anhu ne ko: "Koy ragal na Yàlla subhaanahu wa taala, koy wut lu ko neex na Yàlla subhaanahu wa taala. Koy ragal na Yàlla, koy wut lu ko neex na Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala." Sëriñ Tuubaa xaadalahu lax maxtaara lahu mas naa wax sëñ Mbàkke Jaxate radiyallahu taala anhu: "Lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibuuna." Mu ne ko: "Xam nga lu muy firee?" Mu ne ko: "Déedéet." Taalibe yi ñoom xamoon nañ sëriñ bi ba bu leen sëriñ bi laajee lépp luñ xam sax dañ koy wax ne ko xamuñu ko. Sëriñ bi ne ko: "Loolu de mooy nga dox ba sonn ba sonn, xiif, mar, am ku la jox aw ñam akum ndox, nga dem bay bëgg a jëfandiku, am ku ñëw sàkku ko ci yow, nga nangu ko koo jox te Yàlla tax subhaanahu wa taala." Loolu moom la aaya boobu di firi. Sëriñ Tuubaa xaadala fu ndax maxtaara law mas naa wax sëñ Mbàkke Jaxate ak sëñ Omar Busa moom sëriñ Busoobe radiyallahu taala anhum ne leen: "Seen ñaari kër yi aljana day ñoo sësaloo." Loolu nag bëri na lu mu ko wax ñenn ci taalibe yi. Sëriñ Tuubaa xaadala fu ndax maxtaara law mas naa wax Sëriñ Omar Diop radiyallahu taala anhu ne ko: "Ñetti mbir yi day bu leen bëgg, ndax suñu boroom mayu leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mayu ma leen man mii, te du leen may kenn. Ñett yooyu mooy ban? Baax te kenn nga ñu la, Yàlla mayu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mayu ko Cheikh Ahmadou Bamba, mayu ko keneen itam. Ba ca des mooy lan? Tàbbi àjjana te jaamu woo Yàlla subhaanahu wa taala. Nee na Yàlla mayu ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mayu ko ko moom Cheikh Ahmadou Bamba, te du ko may keneen. Ba ca des mooy lan? Dund te deewoo. Nee na Yàlla mayu ko yonent bi alayhi salaatu salaam, mayu ko ko moom ci jëmmi boppam, waaye nee na du ko may keneen. Xëy na nag dund ko sax te neex la bëgg a wax, wallaahu ahlam. Am na naar bu ma sa wax sëñ Tuubaa xaadala xulaxmatalo ne ko: "Gis naa sa doom ju ñuy wax Fatimatu." Sëriñ bi ne ko: "Muridatun saadiqatun." Doomam jooju nag mooy soxna Fatija radiyallahu taala anha, moom la doon wax, wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadala xulax maxtaaraloo mas naa wax soxna Fatija radiyallahu taala anha ne ko: "Ku lay yërëm day maa ci jiitu." Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadala xulax maxtaaraloo mas na ko wax: "Busa mooy sa doom, suñu borom moo ma ko wax." Soxna Umu Kulsum radiyallahu taala anhu bi mu làqoo, Sëriñ Tuubaa xaadala xulax maxtaaraloo daa wooru soxna Penda Siise ak magam soxna Faati Kura Ture radiyallahu taala anhuma ne leen: "Ruuxuk Umu Kalsum suñu borom laaj na ma ko ñaari yoon, ma yërëm mbokk yi, waaye waka ñetteel nag mu yabal ngën gi mindéef mu yonent bi alayhi salaatu salaam. Nee na bi mu ñëwee lu ma ko berndeel, mu ne ruuxuk Umu Kalsum gi rek laa soxla." Sëriñ Tuubaa ne: "Te man sax day sama ruu gi bu ko jël si woon ma jox ko ko, waaye bu ëllëgee fa mbagg kiisee ku ñëw fekk leen ak Umu Kalsum." Baat boobu nag te mooy fa Mbakke kiise googu nag noonu la dikke, mel na ne jublu gi nag leer na doonte xamee su ko sax, wallahu ahlam.
Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaraloo nee na sama doom day loo teg ci loxoom ci sama loxo nga ko teg, sama doom loo teg ci loxoom ci sama loxo nga ko teg. Li waral loolu ci soxna yi la jëmoon, wallaahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaraloo mas naa yónnee ci Sëriñ Mbàkke Kanni di ko woolu radiyallahu taala anhu, wax ndaw la ne ko boo demee Tiwaawan nga wool ma sama taalibe ba nuy wax Mbàkke Kanni, nee ko sa sëriñ nee na nga wuy si ko léegi léegi. Siiw na. Am na ku ma sa ànd ak doomam ju jigéen di joxe ab kaamil, sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaaraloo bég ca lool, ne ko boo delloo nañu ko jàngal liggéeyub jigéen ak tontu, xëy na tontu nu muy waxoo moom la doon wax. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu bi mu jullee ca Sannoosi julli korite ba noppi, am na ko sol lu weex yor lu mel ne ab tax ñëw ba ca kanamam teg ko fa daal di dem ba kenn gisatu ko. Sëriñ bi daal di wax ne kooku de Seydina Jibril la alayhi salaam, dama doon indil ndoxum àjjana, nañu ma indil ay naanukaay, ñu yit ko ay naanukaay muy joxe kum jox ne la mosal, bu ëllëgee nga naan ba doyal. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaraloo mas naa jóge Mbakke Kajoor ñëw ba ca xurwa ne tund wi de ku fi gën, maanaam tur wi tund wi kan moo fi gën a mokkal alquran? Ñu ne ko Babacar Sidi, mu ne nanu fa yendu ji. Ba mu yeggee fanaan fa am fa 3 fan. Sëriñ Fadilu radiyallahu taala anhu mas naa bind ab bataaxal jox ko soxna Aminata Busa radiyallahu taala anha ne ko joxal ma ko sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaaraloo. Ba mu ko ko joxee ba Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaraloo jàng ko ba nopp ne ko boo demee ne ko li mu bëgg di ko wut mi ngi mel ne ku jëm ci ab dëkk ñu xalal ko aw yoon dindil ko dig ya, nee ko liggéeyub jumaa jaa ngi noonu, ku ñëw na ko ci fekk. Am na ku Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaraloo ma sa wax loo dajale mooy sab taalibe, booba da ko yewee muy dem, mu génn yem ci jaan ju rëy mu jàpp ko andi ko ci sëriñ bi ne ko lii laa dajal. Sëriñ bi ne ko lii de foo ko fekk yaa koy mënal waaye moom du la mënal dara. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaraloo mas naa tariloo Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu taala anhu ba mu noppi, Sëriñ Tuubaa ne ko ŋaal mu ŋax, sëriñ bi ñaan tafli ci gémmiñam ne ko wanaasul. Sëriñ bi ne ko fàtte cërub saytaane la, moom laa bëgg mu génn ci yow. Fa an seexu saytaanu sikra rabbihi wallahu ahlam. Kon ñuy fas yéene mottali téere bi ci mbindi Sëriñ Tuubaa xaadalahu la matalo yi mu daan def ngir dénkaane wala yeete wala tontu ay taalibe, te xam le nag waxeenu arab desut mën a indi lépp ci wolof wala du am njariñ ci kiy dégg, wallahu ahlam. Sëriñ bi xaadalahu lax maxtaara lahu bi mu musloo ci seytaane tàmbali ci turu Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lii la wax: maa ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala mi wax ne laaj leen ñi xam, laaj leen ñi xam bu ngeen xamut, fasalu ahla zikri in kuntum la taalamuun. Te julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom mi wax ne delloo tontul bataaxel am na xaq ni delloo ab nuyoo amee xaq. Maa ngi julli ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam yooyu daan xamlu tey xamle ak képp ku leen di topp ci ak rafetal ba bis pénc. Ginnaaw loolu yow mbokk mi Muhammadul Amin, yal na nu Yàlla gindi ma ak yow ak mboolem jullit yu góor yi ak yu jigéen yi. Maa ngi lay xamal ne sa bataaxal bi muy agsi fi man dama fekk ma soxloo Yàlla subhaanahu wa taala ak jihaat ak deeg noon yi. Bi ma suñ borom xéewalee nag ba wuyu ma, may ma la ma doon sàkku ci moom, wéral ma ci mbooleem jàngoro yi ak ràgg yi, laa lay door a tontu ci ndigalam ak ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bayit yu am njariñ yi te barkeel. Maa ngi yaakaar ci Yàlla subhaanahu wa taala ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam lii ma lay bëgg a tontu bokk ci jëf yu yiw yi des ba faw, te mooy xarafi wa yasidullah lasina ahtadu hudan wal baqiyaatu saalihaat xayrun inda rabbika sawaban wa xayran marada. Sama lépp jëmale naa ko ci Yàlla subhaanahu wa taala, moom mi ma gindi tàggatal ma ci géej yi. Képp ku may noonu waxtu nekk damay dolli ak njub, moom mi ma dimbale ba ma lay tontu. Yow Muhammad, def naa la dénkaani bu rafet ci ay xaraf. Yow sama àndandoo, maa ngi lay digal ngay taqoo ragal Yàlla subhaanahu wa taala ak sàmmonte, bul bokk ci attekat yi, kon de da nga raw. Del sax ci farata yi ak sunna yi ngir jëmmi Yàlla subhaanahu wa taala mii may xéewal yi. Del muñ tey doylu, bul tiit ngir àdduna, kon da nga ami xéewal. Say mbir yépp day jëmale leen ci Yàlla subhaanahu wa taala, kon dana la fegal lu lay lor. Del wéeru ci Yàlla subhaanahu wa taala ci saaxir ak baatin, ndax moom suñu borom day ku baax la, Te bëri yërmande. Suñ borom boo ko ñaanul mu mere la, ku dul moom nag boo ko dëkkee di ñaan mu mer ca. Suñ borom boo ko ñaanul mu mere la, ku dul moom boo ko dëkkee ñaan mu mer. Maa ngi lay dénk ngay ami teggiin ci say wax ak say jëf ak say melo. Bul wax ca kaw, del suufeel sab xool. Koo gis dee ko njëkk a nuyu bu dee ab jullit. Bul fen mukk, del taxoo def lu baax lu mu néew néew, kon da nga am li nga bëgg. Del toroxlu, maanaam del toroxlul sa boroom tey topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci saax ak baatin, kon da nga am ngën gi fajuk aajo. Suñ boroom boo dee topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam da lay gërëm. Sa boroom tere na la faw wuteeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Del dëppoog moom, bu laal lu xaraam wala lu ñu sib wala lu lënt. Sa itte dee ko jëmale ci Yàlla subhaanahu wa taala mi dul jeexal, kon day dana la dolli ay xéewal. Del tuubal Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne jaam bu ko tuubal mu jéggal ko. Kon nag maa ngi lay digal li feek yaa ngi dund nga sax ci jubug Yàlla subhaanahu wa taala, ndax mooy ngën gi ak jub. Jëlal sa lépp jëmale ko ci Yàlla subhaanahu wa taala, kon dana la fegal lor. Del muslu ci moom ci lépp luy waral ak waradi. Dee ko jàmbat say xaajo te bul jàmbat mbindeef yi fam yi. Del jàmbat sa borom say xaajo te bul ko jàmbat mbindeef fam yi, te bul rëy. Suñ borom mooy dimbale képp ku sàkku ndimbal ci moom, moo gën képp kuy dimbalee. Del sax ci diinal islaam, ndax mooy diine ju wér, te Yàlla subhaanahu wa taala mooy kawel képp ku ci sax. Jébbalal Yàlla sa lépp te bul geesu lenn lu dul diinal islaam ba faatu. Digalal say yéene ak say wax ak say jëf, dee leen jëmale ci Yàlla subhaanahu wa taala, kon dey dana la may ak taxañ. Say xam-xam ak say jëf ak say teggiin dee leen sellal ngir jëm Yàlla subhaanahu wa taala, kon dana la may li nga bëgg lépp. Del jàpp ngir Yàlla subhaanahu wa taala tey bàyyi ngir moom, kon dana la andil li nga bëgg. Del sàkku ci moom ak génn ci lépp loo bëgg a génn ci xeetu njàqare, ndax moo gën képp kuy xettale tey dindi njàqare. Kon mi ngoog, foofu la ñu taxawee. Xam naa ba suba ak jàmm ñu àggale bataaxal boobu di ndinkaan lu am solo, tontu lu am solo loo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def. Incha Allahu taala, di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp te fayal ñu Cheikhul Khadim. Ngeen ci doon ànd ak seen mbokkum taalibe Baye Serigne Diaw moom Baye Mbaye Diaw, di bàyyi ko fii ci daara Baye Serigne Diaw Mansour. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.